A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajma'iin wa man tabi'ahum bi imaanin wa islaamin wa ihsaanin ilaa yawmi diin. Allahumma allimnaa maa yanfa'unaa wanfa'naa bimaa 'allamtanaa wa zidnaa ilmaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ñu daal di dellusiwaat ci sunu téere bii di An-Niilu Aziimul Faa'id. Ñu ngi jégalu ci baat bi xaw a soj. Mel na ni ñoo ngi tii bi nag li muy jàngale mooy xam-xamu miraas, comme ni nga ko xamee. Mel na ñoo ngi jàng buntu li sët di doon, ndax xam ngeen ni buntu bi ñu toll nii buntu doom ji jigéen ak sët bu jigéen la. Melokaan doom jigéen nag jàngoon nañ ko mbam jeex, ñoo taxawoon ci wa hakaza miraasuha ala rida. Tey nañu war a jottali ko li sët di doon, mooy sët bu jigéen moom lañ jublu. Kon ñi ngi tàmbalee wa bintul ibni misluha fi ma mada lakin laha sudsu maha abada wa bibni aw bintin xajbuha bada ma lam yakun fi ratbatin ma lam yakun maha aqun aw ibna bam jeex. Mu ne wa bintul ibnin, bintul ibn wala wa bintul ibn, bintul ibn mooy sët bu jigéen bu sëtoo ci doom ju góor. Misluha kem sët, kem doom ju góor, kem doom ju jigéen la fi ma mada ci la wéy. Xam ngeen àtte yi jàll, ñu doon jàng àtte doom ju jigéen. Nee woon nañ dana doon ñetti melokaan. Ñetti melokaan yooyu nag niki noonu mu ko doon dee noonu la ko sët bu jigéen di amee. Te loolu ñaari melokaan yee ca muxaddima ba leeraloon nañ ko ne sët bu jigéen da koy doon, te limoon nañ ko ci ñu war a doon nisif ak sàrt ya, limaa ko ci ña war a doon sulusaani ak sàrt ya. Waaye doo am solo, mënees na ko limaat fii incha allah taala mu gën a leer ci noppi kii diglu, rawatina sax bu fekkee dars bu njëkk dakaa rawoon. Kon bintul ibn dana doon nisif kañ? Su fekkente ne daf fee nekk te wéet, maanaam su wéetee liñ jublu mooy su fekkente ne benn bint la waaye du banaat, mooy matu ñaar bay jëm ñett, waaye bu ñu xasee mat ñaar jëm ñett luñ bari bari moom su boobaa dootuñ doon nisif, waaye sulusaani lañu doon. Ci sartu ba tey it doom jigéen bañ fi nekk, ndax bu fi doom jigéen nekkee dootuñu doon nisif, waaye sudus lañuy doon. Loolu dañ ci ñëw. Ci sartu encore ñaar doom jigéen bañ fi nekk, ci sartu doom jigéen bañ fi nekk, ci sartu mu bañ fi nekk ak góor gum tolloo daraja. Kon bu fekkente ne charte yi max yëpp benn amu ci, nga xamante ni waa ji daa faatu rek bàyyi fi benn sëtam bu jigéen ak baayam mbaa ak yaayam mbaa ak borom mbaa ak soxnaam mbaa sax ak rakkam mbaa ak magam mbaa kum ci ma doon daal, doom sët bu jigéen moom su boobaa nisif lay doon, nisif lay doon. Dana doon sulusaani mooy buñ xaajee alal ñaari xaaj, buñ xaajee alal ñetti xaaj ñaari. Loolu kañ la? Mooy bu fekkente ne waa ji daa faatu bàyyi fi ñaari sët yu jigéen te bàyyi fi doom ju góor, niki noonu it bàyyiwu fi doom jigéen, niki noonu it bàyyiwu fi sët bu jigéen, sët bu góor. Su boobaa ñaari sët yu jigéen ya buñ xaajee alal ji ñetti xaaj ñaar yi ñoo ko moom, loolu ñu tuddee sulusaani. Sulusaani nag mën naa génn ci ñett, mën naa génn ci juróom-benn, mën naa génn nit ci 12, mën naa génn nit ci 22, 24 ak 22. Hakaza. Niki noonu it dana def lu ñu tuddee asabaan, te mooy bu fi nekkee góor gum tolloo daraja. Asaba mooy waa ji faatu na bàyyi fi masalan bàyyi fi masalan doom jigéen, bàyyi fi masalan sët bu jigéen ak sët bu góor. Su boobaa buñ xaajoon àll juróom benn xaaj, ma joxe exemple rek, buñ xaaj àll juróom benn xaaj daal di jël benn jox bàyyi, ndax Doom ji jigéen ngi fi,
الذين
daa di jël juróom, daa di jël ñett jox doom ji jigéen ndax mooy nisfam, mu des ñaar. Ñaar yim des, ñaar yooyu bintul ibn, maam bintul ibn mi fi nekk ak ibnul ibn mooy sët bu jigéen bi fi nekk ak sët bu góor bi fi nekk, ñoom ñaar ñoo ko war a séddoo. Ginnaaw bi ñu ko defee ñetti saam, ñaari saam ñeel góor gi, benn saam bi ñeel jigéen ji, maanaam ñoo ko séddoo góor ñaar, jigéen benn. Xam nga ñaar nag moom ñetti bopp mun ñu kaa séddoo, kon loolu am na yoon bu ñuy jaar ak moom ba mu mën a jógee ci ñaar dem ci ñett, loolu lañ tuddee inkisaar. Kon inkisaar daa am ci masala bi.
لله ما في السماوات
Naka lañ koy tasxiixee, loolu ab bunt la, buñ ci duggee nii rek mën naa andi lënt. Kon nañ bàyyi ba yegg ci insha Allah taala.
وزكريا
Insha Allah. Kon loolu mooy melokaan yi jiitu, kon mooy ñetti melokaan yi. Kon ñetti melokaan yooyu mooy melokaan yi jiitu. Kon bintul ibn dana doon nisif bu fi nekk moom kot, doon toonu sulusaani bu wéetee, dana xasabal bu fekkee dafay nekk góor gum tolloo daraja.
لا
Moom tënk bi. Lu mooy wa bintul ibni, bintul ibn mislaha kem bintu sulbu la fii ma moda ca ate yeway, ate yeway ñetti ate yooyu. Laakin waaye nag laha ñeel na bintul ibn as sudusu sudus maaha ànd ak bintu sulbi, yaani ma wujudi bintu sulbi. Waaye nag bintul ibn nag moom abadan ba faaw, su fekkente ne bintu sulbi dafay nekk, da koy jaay doole buux ko jëlee ko ci nisif yóbbu ko ca sudus, lu lañ tuddee xuj bu nuqsaan. Xam nga li ñu tuddee al xuj bu ñaari xeet la ci miraas. Am ñu tuddee xuj bu nuqsaan, am ñu tuddee xuj bu xirmaan. Xuj bu nuqsaan mooy nga yiir nit ki waaye àggoo ci doole mën koo téye dond, waaye da ngay wàññi numéro dond. Masalan ki waroon doon nisif nga jëlee ko ci nisif, mooy bu nga xaajee alal ñaari xaaj benn ba nga jëlee ko foofu yóbbu ko ci bi nga ko xaajee juróom benn xaaj benn ba, wax dëgg Yàlla nag moom wàññi nga ab cëram ak doole. Gis nga kon bintu sulb mooy doom ji jigéen amut doole mën a tee doonu sët bu jigéen bu sëtoo ci doom ju góor, waaye nag am na doole wàññi ab cëram ba jëlee ko ci nisif yóbbu ko ci sudus. Dégg nga mu ne wa bibnin aw bintayni xajbuha bada ma lam yakun maa aqun aw abnaam. Waaye nag wa badaa feeñ na xajbuha ak yiiram moom bintul ibn, moom sët bu jigéen des na ko mën a yiir bibnin, yaani bi wujudil ibni, bu fekkente ne doom dafay nekk doom ju góor, aw bintayni sax wala sax ñaari doom jigéen. Kon bintu bnin su fekkente ne doom ju góor daf fee nekk moom daa am doole, moom du wàññi ab cëram waaye day dox diggante ma doon, moom du doon dara. Masalan waaye faatu na, bàyyi fi doom ci jigéen, bàyyi fi sët bu jigéen, bàyyi fi doom ju góor boobu, bàyyi fi sët bu jigéen. Su bàyyi sët bu jigéen doon dara, dañ jël àll jëpp jox doom ju góor ci. Wala sax waaye faatu na, bàyyi fi bàyyi ak sët bu jigéen ak doom ju góor. Su boobaa dañuy xaaj àll juróom benn xaaj, ñu jël benn bay jox bàyyi, juróom ya des yëpp ñu jox doom ju góor. Sët bu jigéen amul dara parce que dañ ko yiir. Gis nga ba tey wa bintayni, ba tey bu fekkente ne ñaari doom ju jigéen ñoo fi nekk, ndax xam nga benn doom bu jigéen moo amul doole tee ko mën a doon, waaye da koy buux ba jëlee ko ci juróom, ba jëlee ko ci benn yóbbu ko ci juróom benn, maanaam jëlee ko ci nis yóbbu ko ci sudus. Waaye nag bu fekkente ñaari doom yu jigéen ñoo fi nekk nag, su baa nag moom dañ ko yiir, du doon dara. Masalan waa ji faatu woon rek bàyyi fi ñaari doom yu jigéen ak baay. Kon su boobaa bu bàyyi bu fi bàyyee ñaari doom jigéen ak baay ak sët bu jigéen, su boobaa alal ji dañ koy xaaj juróom benn xaaj. Masala bi ci siis lay wéree. Ñu jël benn jox baay nag mooy sa cër, jël ñeent ya jox ñaari doomu jigéen ya, ñu seddoo kenn ku nekk am ñaar, alal ji lu mu desaat ñaar ñu joxaat ko baay mu doon ko taasiban. Sët bu jigéen mu doonu dara dañ koy yiir. Ñan ñoo ko yiir? Ñaari doomu jigéen, parce que baay amul capacité mu ko yiir. Moom sax alal aqal day wàññi, day jëlee bàyyi ci xaar des yóbbu ko ci jox ab cër. Maanaam bu fi nekkee bàyyi day amub cër obligatoire la ci moom, parce que mën naa am alal ci ceex bu jëlutub cëram. Waaw, moo tax kon gis nga ne kon bi mu fi nekkee ñaari doomu jigéen, jox naa ci exemple ñoo ne dañ koy yiir. Gis nga waaye nag yiir gi day am sart, moo tax ñu ne maalam yakun li feek nekkul maxa di ànd ak moom bintu sulb, moom bintul ibn aqun Mbokk àq na mi ko waxee mooy ku mbokkal, maanaam ku mbokkal baay daal, maanaam ku mbokkal ndey ak baay mbaa ku mbokk baay, maanaam koo xam daal koo xam daal góor la te ñoom ñaar ñoo bokk. Dégg nga, ob na amin wala sax ku mbokkal baay tax. Waaye ñii ñëpp nag buñ koy waxee li ñu jublu mooy firut batin, bu fekkee mook ñoom ñoo tolloo daraja, aw asfali wala sax ñoom ñu gën kaa suufee daraja. Su boobaa nag yus la bu def na dikk sama fafee xaj bul banaati yiirug doom yi jigéen yi. Gis nga yiirug doom yi jigéen yi, loolu la ci bàyyi xel mooy, waaye doom yiirug doom ju góor yi moom kenn du ko rikki, parce que ñoom ñii sax bu fi nekk ndoog doom ju góor duñ doon dara. Jël ak duñ doon, loolu dinaa ci ñëw ci exemple yi. Dañ ne doom bu jigéen, sët bu jigéen bu fi nekkandoog ñaari doom yu góor, ñaari doom yu jigéen du doon dara ndax dañ ko yiir. Ñu ne waaye ne ci kaw charte, ci kaw mu bañ fi nekk ak sët bu góor, ndax bu fi nekkandooy sët bu góor, sët bu góor bi da koy génnee, day nocc loxoom ci ñi war a doon, ñi war a doon farata, maa ñu war a doon fardu daal, ñi war a am ab cër. Te comme léegi booleetuñ ko ci ñu war a doon ab cër, waaye dañ ko boole ci ñiy xaar des, kon nan lay def? Mooy day toogee ne bàyyi gaa yi doon, bu gaa yi doon de pay nag, su fekkee alal ji des na, la des mu séddoo koo mbokkam mi fi nekkal, te mooy sët bu góor bi fi nekkal, góor ñaar jigéen benn. Ni ko noonu bu fi nekkee ak Ibnu am, bu nekkee Ibnu am ba tey ñoom ñaar dañ koy séddoo góor ñaar jigéen benn. Waaye nag lii liñ ci jublu mooy na fi nekkee bintu, na fi nekkee Ibnu Ibnu boo xam ne ñoom ñaar ñoo tolloo daraja, maanaam day nekk sa direct sa góor, maam moom sët bu jigéen bi day nekk sa direct, sët bu góor bi nekk sa direct, wa illaa sax sët bu góor bi nekk sëtaat, moom mu jigéen mu nekk sa direct, dégg nga. Waaye am maam moom mu jigéen moom bu xas yi nekk sëtaat, ku góor ki nekk sa direct, boobaa ku góor ki da koy yiir. Ni ko noonu it bu nekkee sëtaat, Ibnu am nekk direct, moom it ba tey Ibnu am da koy yiir. Kon kañ lañu mën a ànd ak moom xasabaal mooy su fekkente ne dañoo tolloo daraja mbaa moom ci boppam musul leen daraja, waaye heure bu ko góor ñi su daraja moom dañ ko noggatu, moom dootu doon dara ak seen ci seen kanam. Masalan waa ji daa faatu bàyyi fi ñaari doom yu jigéen, bàyyi fi yaay, bàyyi fi sët bu jigéen ak sët bu góor. Ba tey ñu xaaj alal juróom benn xaaj, ña coppet benn yaay yaa moom, daa di jël ñeenti ya ne ñaari doom yu jigéen ya yéen a ko bokk, ñu séddoo kenn ku ne am ñaar, mu des ñaar, ñaar ya des ñu ne ibnul Ibnu, maam sët bu góor, ñu ne ko yaag bintul Ibnu, yaag sët bu jigéen, yéen ñaar ka ñaar yi yéen a koy séddoo, xoolee noonu lañ koy bokkee. Waaye nag séddoo bi du doon séddoo ci digg, waaye góor ñaar jigéen benn lay doon, dégg nga. Niki noonu it lay doon ci fekkente ne sët bu jigéen moo fi nekk ak sëtaat bu góor, ba tey noonu lay demee rek. Waaye nag dana wuute bu fekkoon sët bu góor moo fi nekk ak sëtaat bu jigéen, su boobaa sëtaat bu jigéen du doon dara, dañ ko yiir. Su boobaa tey masalan sëtaat bu jigéen moo fi nekk ak sët bu góor, nekk ndoo feek yaay ak ñaari doomu jigéen, su boobaa masala bi nii lay tëddee, def ko juróom benn, nga jël benn jox yaay, jël ñeent jox ñaari doomu jigéen, jox ñaari doomu jigéen mooy sulusaani, mu des ñaar nga jox sët bu góor, sëtaat bu jigéen dañ ko yiir amul dara. Gis nga niki noonu bu fi nekkee Ibnu am tamit ba tey mi exemple yi ma joxe nii valable na ci, man nga koo ciy tiire, dégg nga. Waaw, moo tax mu ne innahu naka moom ibnul ammi wala al aqam, al aqam mi ngi waxe ne mooy ibnul Ibnu rek moom la jublu. Muassibun aji asabal la ànd ak moom. Watamatamat na daal lii ma wax nii mooy masala yi sët bu jigéen. Wakkulu saa teg bépp képp ci mooy mboolem at yi ma wax nii xadee jiblu war la. Nee na su fekkente ne ñaari doom yu jigéen dañ fi nekk, nekkandoo fekk sët bu jigéen dañ ko yiir, ba mu des nag bu fekkente sët bu jigéen dafay nekkandoog sët bu góor boo xam ne ñoom ñaar ñoo tolloo daraja, mbaa mu nekk sax ak Ibnu amam te ñoom ñaar ñoo tolloo daraja, su boobaa kat dañ koy génn ci ñaar ñee yiir gañ ko woon a yiir, parce que duutuñu ko boole ci ahlul furud, waaye dañ koy booleel ci ñi war a xasabaal. Waa furud nag buñ doon dee seeni cër ba pare, la des ci alal ja ñu xool ñi xasabaal ñu séddoo ko li zakar mi la xasilun sa yéen góor ñaar jigéen benn.
Su boobaa nag ñi fi nekk te war a xasabal suñ baree te wóor te wuute ay kuréel, dañu xool ña ca gën a yelloo rek ñu jox leen ko. Xadis daa wax ne alxiqul faraida bi ahliha wa ma baqiya fa li awla rajulin sakar. Kon loolu mooy darsu tey bi, ñu jaar ci tënk bu gàtt. Li njëkk wax mooy sët bu jigéen am na juróom-ñaari melokaan ci miraas. Melokaan bu njëkk mooy dana doon nisif bu fekkee moom kot moo fi nekk. Melokaan ñaari mooy dana doon sulusaan su fekkee daal limu. Melokaan ñetteel mooy su fi nekk góor gum tolloo daañu ànd xasabal. Melokaan ñeenteel bi mooy daañu ko yiir yiiru bàññi ab cëram, te mooy bu fi nekkee doom ci jigéen da koy jëlee ci nisif yóbbu ko ci sulus. Melokaan juróomeel bi mooy doom ju góor da koy yiir, dégg nga. Melokaan juróom benneel bi mooy ñaari doom ju jigéen ni ko yiir. Melokaan juróom-ñaareel bi mooy su fi nekkee ñaari doomu jigéen ñu war ko yiir, mu nekk fee ku góor kum tolloo daraja mbaa ku góor koo xam te nii moom moo ko su daraja, su boobaa ñoom ñaar ñu ànd xasabaal, góor ñaar jigéen benn, ku jigéen ña duur ñu ko mën a yiir. Kon lii mooy li ñu dese woon ci bunt bi, jottali ko nañ ko. Su fekkente ne leer na, alhamdulilah, moom la ñu doon sàkku di ko yaakaar. Su fekkee am na lenn lu ci lënt ci bopp yi, nañ ko def ay laaj ci commentaire yi, incha allah taala daañ ci dikk ci ay tontu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum.